Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ndongo lu ñuy wax Cheikh Mbengue Baye Fall Mayumba di àddoo fii ci Libreville. Maa ngi dellu si ci émission bi nga xam ne tukki Serigne Touba ci géej gi rek lañ ci melal ci état bu Gabon. Waaw, incha Allah bi ñu bëgg rek di ci indi ay jàngat yoo xam ne dina tax rek ñu gën a mën a xam nekkin juróom-ñaari at yooyu yu teg juróom-ñaari weer sëñ bi nekkoon ko fii ci Gabon, ak ay ndam ak i meññet tamit yoo xam ne tukki booba jur na ko fii ci Gabon. Su ko defee yooyu daal incha allah moom la ñuy jàngat di ko def ci ndigalul sang bu baax bu tedd bi Cheikh Abdou Samad Mbacké moom sëñ Souhaïbou, nga xam ne moom yittewoo mbirum sëñ bi rek moo tax yi yëpp mu di ko ci def. Waaye lii lépp li ci aju ci coono lépp ñun ñi la war. Ñoo war a joxe sunu jot, ñoo war a joxe sunu alal, fexe ba lii nu mën koo amal. Moom ni tool buñ bay ba mu ñor rek ñu naaf ko, ni ko sëñ bi tool baa ngi rek, loolu la waroon seq ak ñun. Waaye teewul moom mu summi mbubam taxaw laxasaayu di liggéeyal sëñ Tuubaa ci waar wi nga xam ne daanaka ñi yor àddina bépp ci lañ sukkandiku, muy mbirum média ak mbirum jàngat mbirum sëñ Tuubaa. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax Mbàkke, di lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak mbooleem ñi lay jàppale, ñoom Baye Serigne Samb ak it sama wóolare woowu nga xam ne mooy sëñ borom baax, doon suñu sangit boole ci. Wax dëgg Yàlla di béggee mboolem ñi ne ci groupe bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di béggee tamit ñi nga xam ne def nañu émission ci fan yi, muy soxna maam Awa Dem ak ñi sëñ bi dugal ñëpp, te yéene ñu lu baax ak ndimbal rek tax mu di ko def. Ñi ngi leen di jaajëfal baax ak suñu wóolare wi sëñ Lamine Diop, sëñ Toom Ñang ak ñoom ñëpp rek, liggéey bi ñuy liggéey ci càkkuteef ak sëñ bi ak docteur Seman Ndiaye Cissé ak ñooñu rek, Assane Ndiaye Cissé, ñëpp rek vraiment bàyyiwuñ kenn. Tey jii toppoon nañu jéego yi ba agsi ak yéen ci Mayumba, ñu bëgg a ñëwaat rek indiwaat ci yeneen yu ci bokk. Waaw, ñuy wax ni ci jàngat li nga xam ne gisagul nañ ko ci tukki bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul amoon na ko fii ci Gabon. Ñu xam ne moom defoon na fi lu toll ci juróom-ñaari barab yoo xam ne yu fes la, yu ñu xam, yoo xam ne sëñ Touba accès fii ci Gabon ci 1995 ba 2000 ba 1902 bi nga xam ne moom la fi jógee. Dëkk yooyu moom sëñ bi jaar na ci. Bi ci jiitu mooy Kablo Bissa, nga xam ne moom la ñuy wax Kablo Pees, mu doon ab jaaruwaay boo xam ne mun ci jooj jamono nga xam ne gaal la ñu tukkee, kenn mënut a dugg ci réew mi te jaare woo ci. Ginnaaw ba mu ñëw ci dëkk bi ñu wax Libreville. Kablo Bissa googee nag it ci dëkk bi ñu wax Port-Gentil la nekk, nga xam mooy ñaareelu capital ci réew mi. Ba mu fa jógee ñëw Libreville gi, ginnaaw bi la jóge Libreville dem Mayumba, am fa juróomi atam yooyu. Ginnaaw Lambaréné googu sëñ bi duggee woon na ci dëkk bu ñuy wax Cité Kama. Lambaréné tamit sëñ bi dem na fa ak Njole, daal dem tamit nag ci benn île boo xam ne moom la ñuy wax île de Perroquet, te sëñ Moussa di ko wax île du Bourouki. Kon yooyu nga xam ne juróomi jaar-jaaram yooyu daal, bi nga xam ne moo ci gën a siiw nag, ndax juróomi at ya fa sëñ bi sax, te juróomi at yoo xam ne ñu di ko dellu di melalaat rek ngir nit ñi gën a yëg juróomi at yi ci dund gi ko sëñ bi doon di muy lu mel ni séquestration ci ni mu feeñee ci liñ mën a gis, mel ni ku ñu yóbbu ci barab boo xam daal lu jëkk ngay dem ca barab ba. 1888 yi nga xam ci la sëñ Touba sañcee Touba rek, maanaam ci la labbe yi jóge woon ñoom dëkk bu ñuy wax Luango, ñëw fa ci 1883 yi nga xam ne am nañ juróomi at ci dëkk ba, maanaam di seet ba ci lañ sànce nag ci 1888 yooyu ci kaw xeer woowu nga xam ne mooy tund wi nga xam ne tey jii fa la sëñ ba nekkoon jeex fa juróomi atam yooyu. Bu ko defee nag kon loolu ci foofu rek dañuy dellusiwaat xool jàngat diggante labbe yi ak yañ ca mën a xam ci ay sabab. Lan moo waral tubaab yi ñoom waajal ab barab indi fa labbe yi, yemuñ ci ñoom ñu ànd ak ay soldats verrouillé barab bi daal ba kenn du ci mën a dugg ci niñ ko yaakaare. Ba noppi te loolu doxul woon seen diggante ñoom sëñ bi, mën nañ leen fee réer ñoom ab diir bu yàgg bu ndul xam ci moom dara. Su ko defee yooyu mu doon daal mbir yoo xam ne kon dafa mel ni daal ñaari yëf lu daje la. Sëñ Baye Xaalis Sey doon wax ni tubaab bi dañoo meloon ni sëñ bi ñoom niñ ko jàppee rek picc mu gën a yor, nga xam ne saa yu ko neexee dagg baat ba. Waaye nag bañ demee ba ci biir daa mel ni ku yor xaalis safara te nekk ci mbooy.
Nga xam ne léegi dana lakk sa loxo boo ko téye, te boo ko bàyyee mu taal mboy gi reyaale la ci. Nga xam ne kon diggante boobu jàngat yu xóot a xóot xóot am na fi. Tubaab bi dem nañ ba naan sëñ bi Amadou Bamba banu banan laak bonu boo ñu bàyyi woon ñu balaak yu mel noonu, xeet yu mel noonu. Nga xam ne nag kon mu doon mbir moo xam ne mbir mu doy waar la, waaye bokk na ci yi nga xam ne tubaab bi jëflante nañu ak sëñ bi tam doon jëf ju ràññi ko foofu ci Mayomba, mooy gas googu suul. Gas gi suul mu doon mbir mu doy waar daal, moo xam ne ku taxaw di ko jàngataat ak xool tamit ni sëñ bi di melale, nga xam ne daan asaani alxadaanu min kaydi man xala wa zalika naarul xilli lil bahri Mayomba. Nga xam ne sawaraw sunu maam Ibrahima rek nam demee woon rek noona rek daanaka gas googu suul ak dégg nga na ko sëñ Moussa Ka melee moom, nee na dañ koo daal di suul di marmaral di saaga ba ñu xëyee ñu fekk daam unaaka, maanaam ñoom suul nañ marmaral nañ ba jàpp ni lépp sëñ bi jeex na, amuñ ci lu dul dem ca barab ba mu doon nekk rek ñu dellu fekk ko fa moo ki gaalam, muy bañ dam doon bañ di dox lam doon dox ci doxin wu yéeme ak defin wu yéeme. Xam nga wax naa ni sëñ bi ci ak bañam ak ci mel ni ko ku jàmmarloo ñoom jàmmarloo gu feeñ a feeñ a feeñ, bokkoon na ci sax ñoom seen cloche boobu nga xam moo ne ci kër labbe nga xam ne mooy seen nodd, buñ ko jiinee rek maanaam sëñ bi moom it danaan ñokket jóg fa mu toog dox ay jéego ba jàkkaarloo ñoom kabbar ni allahu akbar ci kaw ba dun bi di ci boppam di rëg-rëg di yëngu. Mu mel ni kon moom nekkoon na ak ñoom ci xeetu jàmmarloo gu demee noonu ba nga xam ni rek tubaab yi maanaam ñoom sonal na leen, jaaxal leen. Waaye nag it maa ngi dellu baamu saa su ne rek sëñ bi ku jëflanteeg moom, moom yow dootoo jëflanteeg moom. Keneen kay la ñuy indiwaat koo xam ne xamu ca woon dara, moom ak ñàkk xamam tax muy jublu ci sëñ, waaye kenn kuy def leen teg sëñ bi lenn di ko dolliwaat maanaam ci nasaraan ni musta am. Bu ko defee nag kon loolu nga xam ne kon gas googu suul di marmaral di ree di saaga ba ñu xëyee ñu fekkaat sëñ ba fa mu ne woon, kooku ku ko mën a jëflanteeg nit pare wëlbatiku di seetaan meneen pexe moo koy jëmale, loolu lu doy waar lay doon. Waaye nag it baat ba fa feeñit bu doy waar la, muy baatub yàllay Gabon. Yàllay Gabon jaa ngi ku wax mu rey la mbaate mu sànk la, na ngeen xam yi la. Ñoom tubaab bi ci seen bopp ci seen jëflanteeg sëñ Tuubaa ak alkande ja leen cay dalee moo tax ñoom ñu doon ko jàmbat, ñoom di ko waxal seen bopp ci biir dun boobu. Nga xam ne dun bi daal wax dëgg yàlla ya fa xewee yi nga xam ne sëñ bi namm na mu feeñ fa rek moo cay mën a feeñ, waaye yeneen yi ci des moom bu ko sëñ bi bàyyiwul yaakaaru mën sax gëstu wala ab coono sax mën naa tax nga xam ko, ndax xañ na sëñ bi da ko yemale woon ci diggam ak boromam. Ah, yeneen yi des tamit ay mbooti boppam la yoo xam ne xañ na saa su ko neexee rek lay feeñ. Xam nga niñ koy waxee noonu, dun boo xam ne su fekkee da nga koy jàngat maanaam ci histoire fii Afrique centrale, fi ñuy wax Loango nga xam ne mooy actuel Pointe-Noire, église bi nga xam ne cathédrale bi nga xam moo gën a yàgg fii ci histoire ci réew mooma la nekk. Nga xam ne maanaam Gabon gi seen ñaareelu église bi nga xam ne moo fi gën a rëy maanaam moom mooy bu Mayomba, waaye am na beneen boo xam ne tamit moom it mi ngi fi doon fi bu yàgg boo xam ne moom xaw na fi jiitu dikkuk sëñ bi ci année 1875 maanaam la cathédrale boobu amoon. Nga xam ne kon bële moom soo xoolee ci jàngat sax mën nga xaw a jàpp ne sax maanaam day bara day loo xam daal luñ sosoon la ngir sëñ bi wala boog lu jaxasoo ak sëñ bi la lool la maanaam muy église boobu. Labbe ya fa doon ñëw tamit ci seen fonction ñoom ci seen bopp, soo xoolee ni sëñ Moussa Ka waxee ci Jasaaw Sakkoor ak nga xool tamit sëñ Tuubaa ci boppam tamit barab bi ko tubaab bi teg ak seen bâtiment yi ak positionnement yi nga xam ne façon bi ñu ko joxee nga xam day mel ni koo xam ne ay nit dañoo toog ci ab étage sëpp ko di ko xool ay guddiyam di ko xool ay bëccëgam di ko gëstu, nga xam ne mu dox seen diggante ndox mi ñu toog di jàkkaarloog moom, loolu day mel ni kon ñoom loola rek ñoom labbe yi moo doonoon seen jubluwaay ak seen mission foofee seen diggante ak sëñ bi. Ndax dëppaloo gi dafa xaw a doy waar, ndax 1888 sëñ bi sanc Touba, ñu sanc Mayomba 1895, 88, 95, juróomi at daanaka ginnaaw loola 1895, 7 ans daanaka moo ci tegu ñu indi fi sëñ bi. Biñ ko fi indee ñoom tamit ñu nekk fa ak moom ci di ko gëstu, ñu verrouillé yéegukaay bi ba kenn mënut a yéeg ci kaw lu dul ñoom ak labbe bi. Ba pare xew-xew yi di am yëpp dafa am ba nga xam ne fa mu mujje mooy labbe yi nee nañ daal ñoom seet nañ leeru sëñ bi ba mu sar ci asamaan, seet nañ ko ba mu sar ci suuf yi, Nga xam daf noonu ko sëñ Moussa Ka waxee jasaaf sakkoon noonu, nooru jalaala jox na koy jalaala, nooru jamaala jox na koy jamaala, wa nooru dafin. Noonu mu ko waxee, nga xam ne soo jàngataatee da ngay xam ne ñoom kon mbirum baatinam ak leerug sëñ bi la nas la labbe yi doon seetal tubaab yi ngir ñu gis ci moom ak fenn foo xam ne génn na fa boromam ngir ñu mën a sukkandiku ci loolu ngir mën koo lor. Loolu moom moo doon digganteem ak labbe yi, waaye mujjewuñ nag lu ci labbe yi seen bopp ñoom wëlbatiku am ci ay gis-gis yu doy doy waar. Te it am na ci labbe yoo xam ne ñoom bi sëñ Tuubaa nekkoon foofu ci rapport yi nga xam dañ ko doon def, nga xam ne bis bu ne dinañ bind fii ay rapport ni muy yendoo ak ni muy fanaane, rapport yooyu su baree dañ koy yónnee Luwango. Loolu ñu ngi jëlee ci benn labbe bu ma doon wax bi itam tudd labbe Mouhamadul Bachir, mu nga ni moom nee na rapport yooyu yëpp daal la ci Afrique am ci loo xam ne luñ mën a jot la, te ci seen cathédrale boobu ñu naan Lango wa Luwango la ne, yi ci des moom Rome rek lañ ko mën a amee. Te loolu benn labbe tubaab bu fa doon nekk ci année 95, 2000 ba ci 2010 bi moom moo fa nekk, moom moo fa mujj a nekk sax ci labbe bu fa nekk sax fa lu yàgg, ñu naan ko Père Moro. Moom moo ñu waxoon loolu ni seeni archives yëpp ma nga Rome. Waaye nag comme Rome moom xañ na gëstu ko àgg ba ci seeni kàggu bay génne loolu, te ñoom ñu jàppee yoonu lislaam ay wujj yoo xam ne lu doon ndam ci sëñ bi rek loolu defet lay doon ci ñoom, yaakaaruma dina yomb, mais gëstu bi ci Luwango moom lu mën a nekk la. Waaw, nga xam ne daal kon foofu daal Mayomba ci boppam ci am njàngat su ko nit ñi xoolee tamit, maanaam ci cathédrale bi ak dëkk ba ci boppam doonu woon dëkk bu rëy boo xam ne dëkk bu am histoire boo xam ne bu tubaab bi amoon lu am doole loo xam ne mën ngaa xool ni lii moo sabab yóbbu ko fa, lu dul rek jàpp ne mën nañ ko yóbbu ci fenn fu kenn newul, fu jenn doole newul, mën ko faa làq ba jëflanteeg moom ci loo xam ne xaj na dinañ am ci moom ndam wala ñu jëlee ko ca pas-pasam bam nekkoon daal. Loolu rek la Mayomba di mën a tekki, ndax Mayomba tey ji soo xoolee mission catholique bi ni ma koy waxee ni booba jamono dépendul sax ci Gabon waaye ci Congo la dépendre. Tey jii village yi nga xam ne ñoom ñoo wër mission catholique bi, soo leen xoolee boo leen laajee ñoom seen cosaan fu mu jógee, dañ naan la ñoom seeni maam dañoo nekkoon ñoo xam ne feebaru ngaana moo leen daloon ca Congo, ñu jëlee leen Congo indi leen foofu, sanca leen ay village, ñu nekkandoo fekk labbe yi, labbe yi di leen faj. Ñoom loolu la ñu wax ni dañ naan leen seen maam ay cosaani feebaru ngaana moo taxoon ñu jëlee woon leen Congo indi leen foofu ca jooju jamono ginnaaw sëñ bi la nag loolu. Waaw, bu ko defee nga xam ne kon soo jàngataatee la fa ne ci ay village yëpp wër kii bi mission catholique bi, bi ma duggee ci ñoom laaj ay seen chef de quartier, laaj leen seen i cosaan, loolu la ñu wax, dañu ñoom bokkuñu woon ci Gabon sax, ci Congo lañ bokk. Ña fa daan feebar labbe yi di leen jële foofa, ñu di leen indi fii di leen faj si ci feebarum ngaana, ba noonu lañ fi dëkkee ñoom, ba ñoom ñu ne fi ñooy seen i maam. Waaw, bu ko defee kon yooyu dina la won ni la Mayomba du woon dëkk bu rëy bu am solo boo xam ne bari na histoire yu ñu ciy wax sax yoo xam ni de Lambaréné la xewoon, ndax Lambaréné mooy dëkk bu mag bi nga xam ne ca booba jamono tubaab yi mën nañ fay ñëw di fa wàcc si, soriwul, mu doon dëkk boo xam ne daanaka yu baree bari yoo xam ne dañ ko ci misaal foofee la amee ci ñaari atam yu mujj yooyu, muy tubaab yi nga xam dañuy ñëw di wàcc ci dëkk ba yu bari daal nga xam buñ ci àggee dina gën a feeñ. Te ñenn ñi ñu gis ci ay bàmmeel sax yoo xam ne yu bàmmeel yoo xam ne tubaab yi ñoo ko fi defoon te muy ay nit ñu jóge ci Afrique de l'Ouest ak yeneen sax, ci Lambaréné lañ ko gis ak ci dëkk biñ naan Njole. Waaye Mayomba moom bàmmeel yi nga xam biñ fi dalee wër ba tey liñ fi gis ci lu jëm ci ay nit ñu faatu ñu yàgg, ñooñu ay labbe la ñuy doon yoo xam ne ci kër ay missionnaires yi labbe lañ doon ak seen ñi njëkkoon a dugg ci seen diine catholique jooju te dëkk ci waa Mayomba, yoo ñooñu lañ fa gis. Waaye gis ñu fa benn bu yàgg boo xam ne àgg na ci époque sëñ bi ñun boo xam ne gisagun nañ ko fa ba mën koo wane. Xañ na nag du ñàkk mën nañoo dem ba yooyu mën ca am yu fay feeñ, waaye du woon dëkk bu rëy daal. Bu dëkk bi daal la ca rëy rëy mooy géej gi ko wër fii, ndox bi wër ko fii, muy île bu fatt boo xam ne ku dul labbe ak seen ndongo ya fa newoon ak tubaab yi ak ñu doon téye sëñ bi nekkoo ca fa sëñ ba newoon. Te ci biir dëkk baat du woon dëkk bu am solo, dëkk bu ndaw la woon boo xam ne daanaka dafa dépendre woon ci Congo rek, nga xam la ñuy lekk ak lépp ay gaal ko fay indi ak yooyu. Bu ko defee kon loolu tamit buñ ko ci xamee dinañ gën a xam kon fi ñu yóbbu woon sëñ bi maanaam nu mu demee. Waaw, kon xam naa li ñuy daaneele rek mooy Mayomba tamit askan yi nga xam ñoom ñoo fi nekk te jamonoon teg sëñ bi, nga xam ne daanaka ñaari askan ñoo ci gën a ràññiku, muy ñi ñuy wax ay wili. Nga xam ne ci wili boobu ci la baatu Baafali jóge, ndax da waxoon naa ni réew yi ay bantu lañ leen di wax. Bantu mooy koo ci tudd ab turam rek da nga ciy boole baa. Bu ko defee kon ñoom comme ay wili lañ, boo ci dollee baa day nekk baa wili. Bu ko defee kon baa wili boobu moom la ñuy wax Baafali comme ni ko sëñ bi di waxee.
Su fekkee ni dem nga tamit ci beneen réew bu mën a doon rek, da nga ciy dolli baa boobu. Kon wili yooyu ñoom ñoo ña fa gënoon ràññi ko ba tey ji. Ginnaaw bi tamit am na ñeneen ñu ñuy wax ay masango, ñoo xam ne ay benn benn lañ fi ak benn bennati beneen askan ñuy wax bappunu ak waaw ak ay lumb, ñaari lumb yi daal ak vil yi, ñoom ñoo ñi fi gën a feeñ. Waaye ñoo ñëpp tamit soo toppee seeni askan Congo lañ jóge ñëw fi, maanaam amuñu cosaan ci biir réew mi bu dul bawoo Congo dugg foofu ak ay gaal nekkoon foofu. Ñu ci bari na ci diggante géej gi ak ndox mi nekki rëbb ki nappkat. Kon noonu la woon mun, maanaam ñoom amuñu woon wenn yoon sax wuñ mën a jaaree wudul gaal ba ñëw Libreville wala dem ci beneen dëkk bu jege foofu bu lu jiitu jamonoy sëñ bi noonu ak ci jamonoy sëñ bi ci jooj jamono. Waaw, su ko defee kon loolu dina mën a wane ni daal dëkku Mayumba daal ku ko jàngata dëgg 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 ci sababu biir ba sababu bi dëkk baak ya ca war a aju yëpp daal la ca ëpp sorewul ak daal lu ñu waajal loo xam ne moom waxuma waajalug mbindeef waaye waajal ko suñ borom ngir sëñ Tuubaa war faa jëlee ay mbay ay may yu rëy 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 yoo xam ne feeñuk jinne yooyu nga xam ne maanaam sëñ bi wax na ko naan biyee taxala xala si na aslamoo min jinne asi doona ma lim simo, maanaam loola da cay feeñ fang, ndax ñoom seen bopp waa dëkk ba ñoom loolu la ñuy wax. Ndax ma wax rek ci benn mbir bu anecdote bu xaw a yéeme, ndax Mayumba dëkk bi jamono yële war naa mat ay 6 at jëm 7, Ali Bongo da doon def pont boo xam ne day jóge ci wet gi sëñ bi ne woon ba dem ci biir dëkk ba. Waaye pont boobu ngir mu def ko ci biir ndox mi, mu traversé ndox mi dem ci dëkk ba, ñoom waa dëkk bi ci boppam, notable yi dëkk bi ci ñoom laa ko jëlee, dañ ne seen jinne ci seen bopp ñoom ñoo dajaloo xamal leen ni leen fokk ñu dajale 5 millions yoo xam ne ci ay 5 dërëm ak 20 ci paset lañ koy am, ñu sotti ko ci géej gi ngir ñu door leen a bàyyi ngir pont bi def ci, ngir pont bi jàll ci biir dëkk. Bu dul loola luñ liggéey ci bëccëg gi bu guddee ñoom ñu yàq ko. Waaw, bu ko defee mu doon mbir yoo xam ne ñoom ci seen gëm-gëm nag ñoom ak gëm-gëm yi waa réew mi tey seeni autorité réew tamit ñoom ñëpp gëmandoo nañ ko ni foofu moom dëkk la boo xam ne booy seet ñoom ci seen biir bi du dëkkub jinne lañ ko jàppee. Kon su sëñ bi walbati ko indi ca wax jooju, kon day daal doon loo xam ne yow looy xamal sa bopp la. Waaw, am na ci nag ay yeneen i firnde yoo xam ne ñoom seen bopp di gis gi ñuy gis murid di ñëw ci barabu sëñ Tuubaa bi dafa taal ay sondeel ne fa di jàngi xasida, day tax sax ñoom seen bopp dañuy daw ñëw di ñu tafu ñun di mu doon mbir mu leen jaaxal. Ba ci labbe ci seen bopp bu ñu demee ba labbe bi nga xam ne moom dañ koo dénk kër labbe gi, waaye ñi ma fa fanaan ma ngay fanaan ci dëkk ba, moo may wone ma daa bëgg ma wax ko mbind mu bawoo ci sëñ Tuubaa moo xam ne day wax diggante jinne yi ak relation bi sëñ bi am ak ñoom. Ba ma xamal ko ni ko nag loolu Tuubaa lañ leen ko sañ a joxe, am na ci wér, waaye nag man ab dongo bu fi nekk di kii dong la, waaye am na ci loo xam ne du sama wàll, ndax ñoom tamit lay sababu tax mu di la ko laaj ak yooyu yëpp it moom nga dul xam moo tax nag bu boobaa ko yow dina ci am loo xam doo ca mën a sori ak ñoom ci wax. Waaye gis naa ni màggal gi ñu mujj a def 2019, labbe seen bopp ñoo fay 800 000 ci li bay barab bi ba oto yi am fu nu ànd ba jaar yéeg ci kaw. Yu ci bëree bëri ñoom ñoo ci sonn, te buñ màggalee ba noppee ñoom dañ naan nañ leen séddee bale bi ak mbay meeg setal bi. Bu ko defee kon loolu yaakaar naa ni ñoom am nañ ci ay firnde yu bare bari daal yu wér. Xam naa dañuy yemale fii ba beneen yoon rek, ndax dañuy andiwaale meññetum histoire bi lim jur ci dëkk bi ba tey jii soo ko seetee tamit mën koo gis. Bu ko defee boole ko nag ak liñ ci xam ci histoire sëñ bi. Bu Yàlla dogalee ñeneen ñu mel ne sëñ Fall bu Tamba ak ñeneen dugg tamit, bu boobaa ñoom dinañ mën a indi yeneen loo xam ne diggante sëñ bi lay doon ak mbind mu wér moo xam mu ci bawoo la tamit, boole ko ci seen gëstu daal. Ndax moom tamit wax dëgg Yàlla fekkoon nañu fi, yàgg nañ fi ak moom, nekk nañoo ak moom, doon na ko ci am xam-xam yu am solo daal. Bu ko defee moom tamit wax dëgg Yàlla ñi ngi waaj ci karawaanu Mayumba bii di ñëw, bëgg mu ñëw Gabon fii rek ci wéyal liggéey bi incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.